Préfet daf ñu woowoon, dajale ñu ñëpp, maire yeeg, délégué de quartier yeeg, imam yeeg, curé yeeg, képp koo xam ne ki yaa ngi ci service yi, pour ñu waxtaan ci mbirum coronavirus. Au niveau des districts et des hôpitaux, jël nañu suñuy mutuwaay, mais nag xeex la boo xam ne bi dafa war a gaaw et ñëpp ñoo ci war a bokk, ñëpp ci war a bokk, ndax loo xam ne lii xàmmeewul ka am, xàmmeewul ka ñàkk, xàmmeewul mag, xàmmeewul ndaw. Te boo toogee moytu jokkalante bi, moytu yenn yiñ lay tere, maanaam di sëqat si foo xam ne fii nit ñaa nga fa nekk, dajaloo bi nit ñu bare yeeg, saafonte bi, nuyonte yeeg yooyu, suñ ko moytoo feebar bi mën na fee jóg. Moyens yi, collectivité locale yi ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi xaar ministère yokk moyens yi indi ko. Fi mu nekk nii nag, li ñuy jublu mooy sensibiliser, waxtaan ak askan wi, jokkalante beeg àndante bi, parce que képp ku amul looy dox luy farata, boo toogee ca sa kër, feebar bi mën na laa moytu. Loolu ñu ngi siy ñaax askan bi. Te léegi Yàlla def na ba téléphone yi mu ngi fi, koo namm woo ko téléphone, waaye dem nuyoo ji, dem toog waxtaan, làng daayira, làng natt, yooyu yëpp nañ ko moytu. Pêche bi dinañ ci waxtaan ak préfet, ñu xool lan la ñu yoon may pour ñu mën a fexe ba corona bi génn fi. Ndax bu ñu gisee fu mel ni Chine, feebar ba fa mu tàmbalee, kaa ba njëkk ma nga tàmbalee ci marché boo xam ne dañ fa doon jaay ay loo xam ne lii ci géej la jóge. Kon nag quai de pêche bi jar naa bàyyi xel, lépp luy matuwaay dinañ ci waxtaan ak préfet, daañu ci jëkk, parce que pour aar ña fa nekk, aar aussi population yi.